Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di béggee ñëpp, di leen nuyu, di leen wax ngeen abonné sur ma chaîne B1 TV. Tey nag dañuy ñëw si vidéo Pathé Sène bi. Duñu sax wax ndax ku nekk gis na vidéo bi si yéen ñëpp que vidéo bu si ñaaw na, ñu ngi koy ñaawlu et aussi rafetul dara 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 si Emos que ni Sénégal. Man xamatuma sax li ban réew la quoi ak ñun fan leen jëm quoi. Mën naa ko nag faute yi nii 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 nii, du ma sax wax artistes yi, man ñun ñu koy seetaan. Pour man ñun lépp ñun la quoi. Kani bu ñu defoon seen vidéo yi salte yi nii, ñun ñu ñëw waaw teg à côté bañ a seetaan, mën naa kon du egsi fii quoi. Mais ñun ñoo leen may doole li tax ñuy def seen vidéo yi, parce que xam nañ li Sénégalais yi bëgg quoi, que ni ñoom boo deful lu sexy rek kenn warul la seetaan. Mais nag ñi ngi ñaaru li Pathé Sène joué fii nii, lii wax dëgg fa Yàlla lu ñaaw la quoi. Mën naa ko ni sa âge sax, sa âge bi nga am sax daf ko nanguwul quoi. Que te sunu genre artistes yi, xale yi ñoom ñoo waroon def lii nii, ngeen ñëw recadrer leen quoi, teg leen ci yoon. Mais boo leen demee bay def lii nii, vraiment ñun xamatuñu fan la Sénégal jëm quoi. En tout cas ñu ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy ñaawlu trop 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 trop.